Ali rayul, rayul, mais nañ ñu indil oto bi, nañ ñu indil oto bi. Ñu loolu lañ bëgg, toute la famille, ñu loolu lañ bëgg. C'est ce que ñu indil ñu oto bi. Ali, il n'est pas un sauvage. Ali du raykatu nit. Ali loolu du jikkoom.
Nekk maa ko sa jur farata ak Yàlla ak sunu samet, Yàlla na ko fa Yàlla génne ba dëgg gi feeñ peng. Man daal loolu laa ñaan Yàlla.
Jour boobu, mercredi bi feey di am, bi meurtre bi muy am, man xam naa ne bu ma fi nekkoon, dégg nga, mais peut-être Yàlla li muy def, su ma fi nekkoon kon boobaa dinañ ne sama oto bii la Ali Diop yoroon.
Allah watta ko hanani, hoto mbaɗen ko hanani.
Asalaamaaleykum mbokku internet Télé Ndar, tey ñi ngi fii ci Sanar Peul, fi ngeen gis ni nekk kër Ali, nekk ki nga xamante ni moom lañu wax ni moom moo jàppale kii di ki nga xamante ni mooy Prince, nekk étudiant bi nga xamante ni moo rey Seynabou Ka Diallo. Ñu ñëw fekk ay kanam yu sëng-sëngeen, ay kanam yu triste. Ñu fekk fi yaayam, fekk fi ay seexam, fekk fi aussi tamit ay magam. Ñu wax ñu ki nga xamante ni moom mooy Ali, seen doom, que ni yëgul, tinul, xamul affaire bi nu mu demee, ba ñi nga xamante ni mooy gendarmerie jël si ko fii, yóbbu ko, ñu defeere ko. Actuellement ñuy wax ak yéen ni Ali mi ngi ci kaso bu Saint-Louis, ñu ngi koy toppee li nga xamante ni association malfaiteur, recel ak meurtre ki nga xamante ni mooy Seynabou Ka Diallo. Tey dañ leen di bàyyi ngeen déglu ki nga xamante ni mooy grand frère am ak yaayam, ngeen dégg kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko ci mbiru Ali. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi ak sant bi.
Abdoulaye Sow.
Lan nga bokk ak Ali Diop?
Ali ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, Ali ñoo bokk ndey ak baay.
Ñu dégg ni dañ ko téye ci histoire étudiante bi nga xamante ni rayoon nañ ko fii ci université bi, déplacé corps bi, yóbbu ko fële ci Ndiawdoune. Ali la si taqee ba nu téye ko?
Ali du ci lenn lu mu ci dugg tamit ak lu mu mënti demee. Ali du ci lenn, ndax Ali du chauffeur, amul oto, yorul oto, mu ngeeg permis nag, mais Ali amul oto, yorul oto, te Ali amul fit. Boo xamee bu doon man wala keneen mun nañu wax, mais Ali amul fit, moo gën a ragal ci kër gi. Waaw, xaw ma nag fu ñu jëlee oto ak fu ñu tuddee mbiru dee, mais Ali laalul, taqewul.
Expliquer ñu exactement ak ñi lay seetaan nan la demee ba niñ ko jëlee, niñ ko yóbbee ak niñ ko defeeree.
Voilà, ci biir këram lañ. Man je suis de Fanaye parce que je suis superviseur au niveau de Rawpël. Waaw, léegi moom fii ci biir këram lañ ko fekk. Bi ñu ko ñëwee ñu fëgg, mais jabaru borom kër gi sax moo ne Ali am na kuy fëgg. Si la ubbi, mu ne ko c'est la gendarmerie, convocation. Ñu ne ko da nga mu ñoon ko convocation bi. Wala ñu yem ci convocation bi bàyyi ko ak moom, mais dañ ko enlever ci noonu yóbbu ko. Si la borom kër gi, inspecteur, bàyyi ba mu yeewu, ànd dem ba gendarmerie, laaj leen ne leen: mais yéen ki ngeen jël si sama kër la nekk, ndax waa këram ñu ngi à côté. Léegi bu ñu ñëwee di ma laaj lu may wax? Ñu ne non, c'est la gendarmerie, dañ ko soxla, dafa am ay affaires yu ñu koy laaj, waaw.
Après nan, après bi ñu ko teewee gendarmerie?
Man nag si lañ ma woo au niveau de Fanaye bi ma nekk, ñu ne ma Ablaye diw téye nañ ko. Man leen ci lan? Ñu ne ma xamuñu lan la. Après laa ko woo, ma jot ko, ma woowaat ko, jot ko, troisième bi jotuma ko. Waaw, ma woo ñeneen, ñu ni xamuñu lan la, Ali daal arrêté nañ ko. Moom it bi ma ko laajee, mu ne ma man xaw ma lan la. Ah, ma jékki-jékki toog, ma ñëwee biir gendarmerie, man leen dama bëgg sama frère. Ñun ma non, mënoo ko gis. Man leen mais man j'étais sous les drapeaux, j'ai fait 24 ans de service ak yéen, xam ngeen ma, mais dama ko bëgg a gis. Mais bu fekkee dañ ko daggate wala leneen tamit wala am lu mu def, ngeen wax ma. Ñu bañ, ne ma non, da ngay dem ba demee. Le demee boobu bi ma ñëwee egsi suba teel, ma fekk fa chef de poste bi. Bi ma ñëwee, ma ne ko diw laa bëgg gis. Mun ma non, mënoo ko gis. Ma ne ko mais xanaa léegi di nga ma permettre ma jënd lekk jox ko. Si laa dem jënd butéelu ndoxu Evian ak butéelu boisson ak kilo mburu, ma defal ko ci beurre ak kaasu café, ma jox ko. Ba léegi gisuma ko de, waa ji moo ko récupéré. Ma ne ko mais léegi nag? Mu ne mais man xam bi ma taxawee ci biti, xam naa ne kii ku ñu pare pour yóbbu ko. Si la ñu génn ak oto bi, ma xam ne oto bii man dofuma, ma continuer ànd ñoom, ñu génn, ma topp leen daw. Bi ñu egsi tribunal, si laay egsi, ñu yéeg, taxawuñ fa sax, ñu wàccaat. Ma xam ne lii retour de parquet la, ma retourné delluwaatu, ma dem si ñoom, man leen mais comme que dafa am retour de parquet, xanaa léegi mun naa ko gis. Ñun ma sëñ bi déggoo li ñu la wax, kii mënoo ko gis. C'est le surlendemain encore, ma ñëwaat le matin, ñu ne ma mënoo ko gis. Ma xam ni kon tey déferment force dina dem, ma dem jiitu leen.
Loolu kañ la woon?
Vendredi bi. Léegi vendredi bi laa ñëw, ma taxaw jiitu leen tribunal, ma taxaw, ma jékki-jékki gis ñu ngi ko muur.
Muur.
Muur moom ak ki mu àndal. Ba ma man leen tonet ki ngeen di wër du kii, xaw ma nag lan la, mais du kii. Si lañ dugg ci biir, si la ñu xam ne après ñu woo ma ne ma Ali affaire Ak agression bi ñuy wax, xaw ma rey bi ñuy wax, moom lañ def coupable pour oto bi. Moom mooy taxi.
Moom lañ jàpp ni moo ko jàppale.
Waaw, mooy taximan bi la ñuy wax. Taxi fi ma taxaw laa ñu naan taximan bi ñëw na. Ñi ko wax ma toon leen hey, kii du taximan, amul oto te xamul rey te bokkul ci xeetu kuy rey. Xaw ma nag nu ñu ko créé ba indi ko fi, mais kii bokkul foofu. Lii moo am. Waaw, ba tey ci suba ma delluwaat fa, ma waaw, le lendemain ma delluwaat fa. Bi ma ñëwee ñu gën ma confirmer, mais ñi fa taxawoon yëpp ñu ngi wax, waa olof yi dëkk Sànnaar, wolof yi dëkk Maka Toubé, ñëpp dañuy taxaw carrément ne Ali kii kaf ak ree lañ ko xamee, mais xamee wuñ ko affaire sauvage yooyu, te loolu du jikkoom. Yàlla moo tax may wax. Léegi nag ñun li ñuy ñaan mooy oto boobu ñu wax, mais nañu ko indil, nañu indil preuve buy wan ne ñun suñu rakk moom moo def lii. Mais liñ ko def nii, Ali amul oto, Ali takkul oto, yorul oto, Ali senkal sax yoru ko, Ali du rey sax ginaar. Tapet la bu bon bu nar dëkk bi yëpp, Maka Toubé, Sànnaar, Bango, Ndiowdoune yëpp, parce que footballeur la woon nawetaan. Laaj leen Ali, Ali du reykatu nit. Même le gars, le coupable, il m'a bien dit que ne kiñ ma indil du kii. Man Man dem naa ba nii bi mu nekkee ci biir fële ni ko waxeeti kaaf bi, ma ñëw ba ci moom waxtaan, mu ni ma: "Grand, dëgg moo tax may wax, joolaa laa."
Yow dem nga ba gis coupable?
Ma ne ko: "Joolaa nga, foo dëkk?" Mun ma: Bignona. Ma ne ko: "Man j'étais Bignona."
Moom nee nañu Richard Toll la.
Non, mais moom nee na joolaa Bignona la ay. Waaw, il est de Bignona la ma wax. Richard Toll nag xëy na ay mbokk ma fa nekk, mais moom li ma wax carrément, mu ni ma: "Man kii xaw ma ko." Ma ne ko: "Da nga seq?" Mu ni ma: "Man xaw ma ko, dañ ko indi carrément. Bi ñu ñëwee man leen du kii, kooku kii kooku moo ëpp kii yaram." Waaw, mais la mu seq ak ñoom man xaw ma ko, la mu seq ak gendarme yi xaw ma ko. Lii laa am lu ma ci wax, leneen lu ma ko waxuma dëgg. Te sama rakk, Yàlla moo tax may wax, lii ñu ko yen ni dañ ko yen, mais du moom, du jikkoom. Aduna yëpp koo leen laaj Ali, waaye Ali di tapet, Ali day, mais dugg leen biir cité. Te puis moom il était à la police di égaliser ay dossiers étudiants yi, nekk na biir campus, ñu jox ko fa photocopie, mu tàkk si la get ragal bàyyi foofu encore. Léegi bu xëyee day dem ci chauffeur yi toog, mais Ali auto cité sax du ko dawal. Ali liñ koy jiiñ yan nañ ko loo xam ne du jikkoom, waaw.
Lan ngay wax autorité compétente?
Li may wax carrément, la gendarmerie li ñuy def teguñu ko ci yoon. Nit boo ko jàppee war nga ko poursuivre ba nga xam lii lan la. Waaw, mais doo ñëw nit ki pëtam pëtamee ko rek, ay mbokk mënuñu ko gis, bale bale nit ki rek yóbbu.
Kon tey Ali mi ngi mandat dépôt.
Mu ngi mandat dépôt depuis hier. Ba pare ñu ñëw ñaan rajo di wax di naan ki ñu jàpp borom oto bi ñu doon wër, taximan bi jàpp nañ ko, te ci papier ils ont mis 4x4, te ah ñu ni taximan bi jàpp nañ ko, te kayit yi 4x4 lañ ci def. Mais nañu génneel oto bi, nañu génneel oto bi. Ñun dañ bëgg suñu rakk mu xoolal mu génn si lu leer nañ. Xam nañu il est nickel. Ali du reykatu nit, Ali n'est pas un tueur. Yàlla moo tax may wax, du li ma bokk ak moom. Bu la neex nga wër tund bi yëpp nga laaj Ali li ñu lay wax. Waaw, Ali kaf ree lañ ko xamee, mais du affaire ay affaire sauvage yooyu, non, tapet la, ragal la.
Yaay, baal ñu nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Man Marème laa tudd, sant Sow.
Lan nga ci Ali?
Man sama doom la, waaw.
Tey liñ ko teg métti na de, loo ci wax?
Metti na trop, fu metti di yem, fu metti di yem egg na fa wala paas na ko.
Naka nga ko dundee?
Xanaa naqar rek, naqari na mu tar ba ca kanamu Yàlla, naqari na ma, dañ ko tooñ sama doom. Xam naa sax doom mënuñ koo seere, bu ñu waxee am na ñuy gëm, am na ñuy dul gëm, mais Yàlla mi xam na lépp, dara réeru ko. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, lii mu nekk yal na ko ci Yàlla génne, ndax moom xamul kenn ku dul man, xamul kenn. Waaw, lu tukki welo sax yoru ko. Kon nag bu ñu ko tefee lii dina ma metti. May dem rendez-vous 3 weer am naa ko Dakar Abbas Ndaw, ñu war ma faj, ma xëy fii fajar di dem, ñu dab ma ci yoon bi ni ma kii ma tëllee génn, ñu ne Aali jël si nañ ko. Ma ne ko ah jàmm, moom ni jël si nañ ko de, kenn xamul lan. Ñu jóge ma dem ba Ngumba, docteur bi ni ma Mariam Sow renvoyé nañ la ndax machine yi dafa am lu ci nekk. Ma ne ko ay yéen docteur, en tant que Abbas Ndaw ngeen di ma renvoyé, te ba ma fayee ak léegi 4 weer la ngeen di ma renvoyé. Ma wàcc sama kër rakk bi Tiwaawan, gis nga ni démb la ànd ak moom mu ñëw am lu ko naqari. Ali welo sax amu ko, Ali bu yore hôpital sax da koy ragal. Te ku wax dëgg, kuy waxal Yàlla, kuy xam ne di nga tëroo sa loxo bàmmeel, xam ne Ali reyu ko. Ali bokkul, Ali gisul. Mun na fekk na xëy na mënul wax, te léegi jamono ji boo amul làmmiñ, amoo science, Rek nga dugg loo xam ni dina ca génn. Ñàkk foo amul nag noonu bare na fay moroom yoo xam ni neen ginnaaw soxlaaluñ ko te am na fi ñu fay ati at. Man nag loolu laa koy ñaanal Yàlla ak yonent ba ñu seet dëgg gi ñu wax ko. Yow ki rey ñëw maa rey, ah, dugal ko saako dem ak nangam nangam mëta. Ah, yow ñu di indi Ali, mu ni leen kii ngeen ma indi xaw ma ko, tey laa ko ma sa gis. Sama doom lu ci war a topp? Ah déet, lu ci war a topp? Moom deful waxul. Kii rey nee na man maa rey. Léegi man kii ngeen ma indi xaw ma ko, tey laa ko ma sa gis, xaw ma nag lu ko fi indi. Ali ci boppam ñu laaj ko bi ñu ko déjee foofu, see xam amul ku ko woowul, mu leen man daal maa ngi ni xaw ma ci liñ ma yóbboo ba fii ñu koy waxee nii, xamuñu lan la. Loolu na xam nga ni metti na. Ah, sa doom, doom ci xole ku dul sa doom sax yéene woo ko loolu, waxuma la ak sa doom. Kon nag tooñ nañu ko, tooñ nañu ko, te Yàlla gis nañu ko tooñ. Mbir mi yépp nag Yàlla na ko Yàlla feeñal, Yàlla na ko Yàlla feeñal ci daraja Nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndegam papam ci ndigal laa fi ñëwee, ma am leen toog fi sanaar gi di daw di jóg ak a daanu ak samay doom, kenn fekkuma ci, gisuma di jaay, gisuma baay, gisuma kenn, sama doom yi rek laa gis, te ñoom laay tiital ndax ñoom laa gis. Booba ba léegi benn doomu aadama taxawul fii, waaye nag Yàlla ak yonent ba laa àndal. Waaw, bu du woon teeg sama rakk bi maa ni gisuma kenn, ndax man ñoo nga am naa moom papaam 40 at Dakar, mu nekk emploi civil kaalu mu ñëw sàcc fa feenu fa ba ni mu retraité ñu ñëw fii, te ay naga ko indi fii. Tax naan bu du woon teeg loolu mu jaay juróomi kër, góor gu ko ja am Dakar xam nga ne am nga alal. Dem na Màkka, faalewul kenn, du tox, du sàcc, du fen. Njawar Sow ku ne xam na ko sarafa te nag génne na ay nit. Lii aali nekk nit nekk na ci bataay mu génne ko. Boo ko wedde laajal mbedd mi yëpp, sànnaar ba sànnaar ba sànnaar pël ba bango, amul ku Njawar Sow seen papa génnewul. Ah, yéen de gaaw ngeen ci lu xew, jël poosam ni na jaar ni mu génn. Muy mbokk nag, muy mag, muy rakk, papaam def na ko fii. Kon nag papaam li mu doon defal nit ñi, yal na ko Yàlla fay ci doomam ji nekk ci kaso bi te deful waxul. Yal na ko Yàlla jàppale di ko nekk maa ko sa jur farata ak Yàlla ak suma samet, Yàlla na ko fa Yàlla génne ba dëgg gi feeñ peng. Man daal loolu laa ñaan Yàlla. Waaw, wasalaam.
Salaamaaleykum sëñ bi, tur ak sant.
Maa ngi lay nuyu, Omar Sow laa tudd, waaw.
Omar, yow lan nga ci Ali?
Man Ali sama frère la, ñu ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, man instant bi bon dinaa wax, dama ne woon du ma wax, mais dinaa wax parce que am na loo xamante ne neexul ci xol. Dégg nga, affaire yi bi muy am yëpp, man ak Ali ñoo ngi déggante téléphone, di def ay échange aussi si ay audio WhatsApp. Waaw, audio yi ñuy doon échangeante man ak moom yëpp mu ngi fii, dégg nga, maa ngi ko gardé, am na lu mu la si jox sànq. Donc du coup lundi matin, man chaque suba bu ma yeewoo 6 heures du matin damay woote sama kër, xool sama waa kër si lan la ñu yeewoo. Léegi de ce fait jour lundi, dégg nga, damaa woote sama kër. Dégg nga, bi ma wootee man nekkuma fi, Ourossogui laa nekk, maa ngi Ourossogui au niveau de l'aéroport. Waaw, je travaille avec Colas. Voilà, léegi bi affaire bi amee ma daal di woo Ali Diop, dégg nga, ma woo Ali si la ma expliqué, mu ne ma ah man xawma lu xew. Ma ne ko Ali lan moo xew, dégg naa dañ la jël si léegi ne kër ga waa brigade 7. Mu ne non, xawma lan moo xew, maa ngi nii daal toog, maa ngi leen di déglu. Ma ne ko d'accord, kon toute façon lu su mënti am rek nga revenir ma, dégg nga. Après mënatuma ko muñ, may incité di woote di woote, jëlatuma, ba finalement ma koy woo di jot hors service. Dégg nga, man jour boobu mercredi bi feey di am, bi meurtre bi muy am, man xam naa ne bu ma fi nekkoon, dégg nga, mais peut-être Yàlla li muy def, su ma fi nekkoon kon boobaa dinañ ne sama oto bii la Ali Diop yoroon, dégg nga. Mais man nekkuma fi woon, Ourossogui laa nekk, dégg nga. Ah mais man xaw ma sax parce que damaa am lu ma métti tellement damay wax sax samay rangoñ di génn. Démb Bi may jóge Dakar di ñëw, xaw ma la laa dawal, dégg nga, ndax xol bu jeex, dégg nga. Ali Diop, man bu ma ñëwee fii weekend, parfois sama oto sax du ma ko bëgg a jox parce que dawalam setul, dégg nga. Du ma ko jox parce que dawalam toujours sama oto du ma ko bëgg a bàyyi fii, du ma ko bàyyi ak moom, dégg nga. Man liñ koy waxal nii, wallahi azim, du question que ni liñ bokk ndey ak baay, dégg nga, moo tax, mais dama koy wax parce que dama koo xam, dégg nga. Ali Diop mi ngi fii chômeur, liggéeyul, amul dara, dégg nga. Su soxlaa parfois daf may woo, man ma envoyé ko, dégg nga. Mais Ali doxul ci yenn yi. Buñ ne woon sax, dégg nga, kii rey ki moo yore oto fay Ali Diop mu transporter yóbbu oto bi sax, man dinaa xel ñaar, du ma ko gëm, dinaa xel ñaar. Masamaag nag kooku yorul oto, nee nañ moto la yoroon d'après li nit ñi wax, dégg nga. Mais lépp maa ngi koy bàyyi ci loxo Yàlla ak justice tamit, dégg nga. Li ñu def man rafetlu wu ma ko, waaw, rafetlu wu ma ko, parce que doo ñëw jël si nit 6 heures du matin, indil ko convocation ba pare, yemoo ci loolu nga foqati ko yóbbu encore. Mais soo joxee nit ki convocation, may ko temps mu ñëw wuy si la, ah, mais nga ñëw jaay ko doole yóbbu ko, ah, nit ñi jël affaire yëpp sëf que ne mooy chauffeuru 4x4, mooy chauffeuru taximan. Mais où est la voiture? Nañ indi oto bi. Man loolu laa bëgg, nañ ma indil oto. Ban oto la Ali Diop yoroon? Waaw.
Mbokk internet yi, yéen a ko déggandoo. Ginnaaw bi ñu taataanee ay kàddu ki nga xamante ni mooy magu Ali ak yaayam ak ki nga xamante ni mooy benn frère am, xamal nañu ni Ali deful, Ali waxul. Xamal nañu ni aussi tamit Ali nit ku ragal la, du kuy def. Li nga xamante ni ñooy gendarmerie ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy justice Sénégal, que ni dossier Ali bi mi ngi noonu, di wax ni Yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd ba Ali mën a retrouver waat ci ñi nga xamante ni ñooy ay mbokkam. Maa ngi jaajëfal ñëpp. Xam naa lépp lu ci teguwaat, incha Allah dinañ leen ko dëkkal ba mu leer naa ñu si seen ay nopp. Maa ngi jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Télé Ndar. Jaa ngeen jëf.